Ci tuus mi nga xam ni Thiatou Yoff moom la tuus. Xam nga nag tuus daa bokk ci làmb. Zambala moom moo war a dajeeg Ndiaga Doole. Zambala moo war a dajeeg Ndiaga Doole. Ndeysaan, coach Seex.
Tiwaawan am na Abdoulaye Alé Ndiaye.
Ko jox rek, man tuur laa.
Touba Am na Cheikh Béthio, waaye Daaru Muxti am na Abakara.
Coach Seex.
Tiwaawan
Kookoy coach Seex bu Boy Niang.
Touba am na Cheikh Béthio, waaye Daaru Muxti am na Abakara. Léegi nag
Maa ngi nuyu sama doom ji Mbaye Gueye policier, maa ngi lay nuyu. Waa Ndiaga Doole ngi noonu ci digg géew bi. Am na lu mu yëkkati saaku bi ba dugal ko si. Ndiaga Doole ngi noonu, moo nekk si digg géew bi di def ay débat débam. Ndeysaan, Ndiaga Doole nag mi ngi may saf Boy Naar. Boy Naar rek la may saf.
Ñooñu woo ci mbapat mu mag mise.
Ndiaga Doole ngi si géew bi, Talfa ngi si géew bi.
20 millions.
Talfa ngi ànd ak Papi Général. Ñi ngi wër géew bi.
Xavier Buzz Pro.
Waaye Ndiaga Doole ngi si digg géew bi.
Nuyu bu baax a baax.
Talfa am na lu mu yëkkati Saaku bi di ko si dugal.
Le 15. Jàmbaar Production moo nu woo ci diggante
Ndeysaan.
Tapha Tine ak Franc. Waaye
Kooku mooy borom jaal bi ñu koy wax Talfa, mi ngi ànd ak Papi Général.
Le 19 avril, combat spécial diggante Boy Waranka ak Eumeu Sène Senior, Alioune Seye Senior. Man mii la ko Makan Bekk tuddee.
Waaw, le 7 nag.